Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi nii ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp. Mbokk mi di fi laajte ci wàllu xam. Xam nag jàngoroy deru yaram bi la. Jàngoro yi jàpp deru yaram ci la bokk. Waaw, ay tache lay def, tache yu clair. Yenn saa yi mu nekk ay akk yu lalu ci der bi, fës lool ci ñenn yi. Mu gën a yeb nag nit ñi nga xam ne dañoo xereer. Waaw, ñooñu nekk diggante xees ak ñuul, ñoom la gën a yeb. Ak nit ñi amee tous peau sèche. Waaw, mooy deru yaram bu wow. Waaw, ñooñu seetlu nañ yeb na leen. Yenn saa yi nag dafay nekk li ñu tuddee affection auto-immune, mooy li nga xam ne say soldat yaram ñoo la koy teg. Waaw, soldat yaram yi ci yenn cas yi duñ la défendre, waaye dañ lay teg ay jàngoro. Waaw nag jafe-jafe la, waaye dinay faral di am. Te yi ñuy tegee yenn saa yi lu mel ni xam ci la bokk. Waaw, li koy waral tamit stress. Ku stressé xam da koy yomb, waaye yenn saa yi ndono la nga am maam nga xam ne xam da koo yeboon. Waaw, wala sax sa waajur rek. Soo ko defee yow tamit nga nekk nit kuy faral di am xam. Yenn saa yi garab, ay garab ñoo koy joxe. Garabu tubaab yi naan seen réaction dafay joxe xam. Moo tax ñi xam-xam yépp duñ ko fajee garabu tubaab, garabu olof moo ci mën. Waaw, kon nag gis nga yooyu daal dafa bokk ci yi nga xam ne mooy waral nit ki di amee xam. Nga xam ne bërëb yépp mën na koo jàpp ci yaram, fu nekk rek mën na faa feeñ. Xam nag dina jéggi dayo ba bañ du yem sax ci yaram bi, waaye dafay laalaale bopp, deru bopp bi, laalaale ay wee. Boobaa nag dafay sax romb xam. Moom la ñuy tudde fii siti rek, ndoxu siti. Kon nag xam ak siti yenn saa yi ñu liyee. Nit ki mën na am xam te jotewul ak dara siti, waaye yenn cas yi su dee rek da nga dem yemoo ci xam ci yaram bi, waaye siti dafa génn ci yaram, ndax say wee yi commencé nañ soppeeku, sa deru bopp bi noonu. Waaw, bu ko defee rek kooku tamit da ngay jàpp ne soo koy faj rek dal bàyyi xel ne amaale nga siti. Waaw, su dee lu yem ci xam rek, faj ko taxu koo jafe, xam bu simple rek. Gis nga bu njëkkaan nit bu ko amaan suy dem ci tool ya fekk muy lay suba si noonu, dañ la naan lay bi noonu nu muy tegee ci kaw ñax mi, gàncax gi noonu nu muy layee noonu. Waaw, fexeel ba ràcc sa loxo rek diw ko fu xam bi nekk. Te lu yéema la, danga daan faj. Waaw, laalal ci lay bi noonu rek nga diw ko ciy diw, da koy faj. Ñu bëri daan nañ ko fajee seen xam te defuñ ci dara kat, loolu rek lañ ko daan fajee. Waaw, mooy wanee ne naqariwul faj. Li ci am nag mooy dina day faral di dem di ñëwaat. Ki xam yab na nga xam ne fu mu toll day xam, kooku souvent dafa rax siti, parce que xam bu simple boo ko fajee mën na dem toog lu yàgg du la dal. Mais bu la dalee nga dem ba yaakaar ne dañ ne mu ñëwaat, jàppal ne da nga amee ndoxu siti. Waaw, ndoxum siti boobu jàppal ne mi ngi ci sa yaram. Waaw, bu doon xam rek li ma la wax faj na ko. Wala diwu tuluku na, diwu tuluku na, gis nañ ne dara gënu ko ci xam. Diwu tuluku na, waaw, moom da koy faj ci bu gaaw. Waaw, diwu tuluku na nga am ko di ko ci diw, topp ko def sa traitement. Diwu koko tamit mën na ko, huile de coco, waaye yëpp nag tuluku na moo ci gën a gaaw ci wàllu xam. Waaw, boo ko defee surtout nag bu dee dañoo njort ne dafa rax siti, ñu digal la ginnaaw yooyu nga ciy diw, diwu tuluku na bi wala diwu koko, huile de coco, ñu digal la nga wut reeni feex ak reeni dànq. Ñaari reen yooyu daal boo ci amee benn bu ne ñetti reen, xooj ko ci 2 litre ndox di ci naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon. Su jeexee nga tollonte ko. Waaw, nga def ko traitement 3 weer, waaye weer wu ne nga noppalu ci semaine boo ko dul jël. Kon nag weer wu ne nga jël ko ci 3 semaine, noppalu benn semaine, teg ko 3 weer. Waaw, surtout bu dee xam bi dafa am mandarga yi ma xam yi ma lim sànq ci wàllu laal na say wee, laal na sa deru bopp. Waaw, nga xam ne dafa xaw a rax siti, wala xam bi nga xam ne mën nga koo faj tey mu dem, waaye 3 fan 4 fan nga gisaat mu ñëwaat, kooku da ngay jàpp ne dafa xaw a rax siti. Kon nag yooyu leeral lañu amoon ñu indi ci sa laaj boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nii ñëpp, ñoo ngi ziar ñëpp.
Mbokk mi dafi laajte ci wàllu xam. Xam nag jàngoroy deru yaram bi la. Jàngoro yi jàpp deru yaram ci la bokk. Waaw, ay tache lay def, tache yu clair. Yenn saa yi mu nekk ay ak yu lalu ci der bi, fës lool ci ñenn yi. Mu gën a yab nag nit ñi nga xam ne dañoo xereer. Waaw, ñooñu nekk diggante xees ak ñuul, ñoom la gën a yab. Ak nit ñi amee tous peau sèche. Waaw, mooy deru yaram bu wow. Waaw, ñooñu seetlu nañ yab na leen. Yenn saa yi dafay nekk li ñu tuddee affection auto-immune, mooy